Li jàngalekat yi di xeex bokkut ak, parce que xeex bee jotug egseegul de, maanaam leen nguur gi war a yokkal seen salaire yi ñu waxtaanoon ba jubóo. boobu Egseegul.
Yokkoon nañ ko.
Non, daa des étape par étape la. Bi Macky Sall ñëwee, dañu doon def année blanche. Anam boobu da ngeen koy fàttali, 2012 dañ ñëwoon dañuy def année blanche.
Mooy ba Marème Faye.
Non, Boobu njëkk.
kiiwee.
2018 la leen Marème
Man xam nga enseignant yi dama leen yàgg a teg bët.
Recevoir Mm.
Waaye dama doon def erreur, mais ginnaaw bi laa xam ñoom li ñuy jooy lan la. Bi Macky Sall di ñëw 2000 2011, dañ ne dañuy def année blanche parce que ñoom ñi ngi boobu ñu ngi jaayante Ablaye Wade. Macky Sall bi mu ñëwee deuxième tour bi, su ma juumul, la leen dajale. Ne pour ñu taxaw ñu bàyyi moom su faloo dina régler seen problème. Macky ñu muñ, Macky Sall falu, ñu ànd ak Macky Sall dem dem ba su ma juumul 2013, 2014. 2014 boobu nag lañ dekkal grève bu rëy ba. Ba braquenteeg état. Ci lañ demoon ci Abdou Aziz Al Amin la, su ma juumul. Ñenn ñi dem ci Marème Faye, deux coups kii la woon, ñi ci ma kii, ñi dem fee, ñu waxtaan. Trouver solution ba Macky Sall ne mën na dugal dara. Ci la ñuy laaj en attendant ci Macky dugal, ñu doxal tuuti, ñu yëngalaat, Macky dugalaat. Ba bi Macky di dem, ñenn ñi yokkal nañ leen, ñi 200 000, ñi 150 000, ñi 100 000, ñi 50 000. Comprendre nga? Mu def leneen loo xam ne Jomaay mi bu ñëwee moom moo ko war a mottali. Léegi nag loolu laajaguñ ko de, loolu médecins yi ñoo koy laaj heure bi. Jàngalekat yi dañ ne ñoom seen salaire yi liñ ciy dagg ñu koy cotiser pour suñu gaañoo wala suñu noppaloo seen njaboot mën ko jël. Décret boobaa réer, lii mooy wax.
Mooy IPRES bi.
Xaw ma IPRES, cotisation yi daal, comme man sama jàng
Waaw, cotisation IPRES la.
Boo doon cotiser ba dee.
Cotisation IPRES la.
Ñu lay fay retraite.
Waaw.
Nga jékki-jékki dee.
Nee
Waaw, cotisation IPRES la.
Waaw Kay Fatima, moo tax ñu war ko leeral. Loolu lañ ne moo réer. Nan la mën a nekkee? Man naay bokk ci natt bi, ngay bind sama tur ci cahier bi. Yow Fatima, nga xëy ne ma cahier natt bi réer na. Ah waay Samba, ah nga ne ma cahier natt bi réer na, te enseignant yi ji koy nattkat la ñor ñenn ñi.
Seen xaalis lekkuwul de.
Taxawal, ñenn ñi yaakaar naa dañoo yoroon kere kii këriñ. Wuy ma, ñenn ñi dañoo yoroon këriñ di marqué loo cotisé nga marqué ci miir bi. Te à partir tey nañ ko continuer de, parce que nguur gi kenn xamul fuñ jëm. Képp ku cotisé te demal ci miir bi nga rëdd. Comme ay décret ngi réer, yow bu ñu rëddee nga compter say rëdd, yenn ko yóbbu leen, parce que fa la jamono toll. Parce que comme ji koy natt la ñuy bëgg a yor, jékki-jékki naan la décret bi réer na, kii yàgg cotisé ay at, dem ba nga xam ne nekkatu fi, njabootam des fi, nga war a yëkkati alalam jooju jox ko ko, nga ne ko réer na. Réerul, fu ñu war a dugal mbir mi lañ wax. Xam nga 104 milliards mu ngi nii, ñu ngi koy nës nasal, cour bi nee na am na écart. Li ñu koy lijjanti pareegul. Ñaata milliards la ñiy cotiser ñoom? Ñi seen cotisation ñaata milliards la? Diomaye ak Sonko bëgg ko réeral nii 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 rek, après di leen xooli bët, après ñu ne jàngalekat yi dañoo fuuy quoi. Mais bu doon man yokkulu bi la ñuy wax, mën nañu sax def leen ndànk, xaar leen. Waaye li nga xam ne ñoom seen ñaq la, ñu tibb ko ci seen alal, ñu natt ko, borom kees, borom kaye bi ne natt bi réer na quoi. Après parce que fan yow yaay borom, yaa ne ci nguur gi, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu
Te ba pare karma da leen a dab nag.
Mais est-ce que décret mën naa réer?
Loolay wax ci.
Ñu waxante dëgg rek, karma da leen a dab. Gis nga, nit ku nekk looy natt di ko nattal sa bopp, na nga ko nattal sa moroom, te xam ne bis dina jot natt ba këpp sa kaw.
Parce que nag ñoom jàngalekat yi, on se dit la vérité.
Nañ waxante dëgg rek.
Ñoom ñoo yenoon projet bi.
Waa.
Gàddu ko.
Voilà.
Di daw ak moom. Syndicat médecine yi ñi ngay gis, syndicalistes yi ngay gis, ñoo yan woon mbir mi. Aar suñu élection, même association des femmes yi, xam nga li tax ñu fay? Parce que bu demoon nañ bokk ci ñoom.
Épilogue Dame Mbodj fii la ñu fekk.
Ñoom ñëpp bokk ci, mel ne daal ñoom jël affaire bi def ko politique. Léegi ñii ñëw nañ au pouvoir, ñoom Sonko nag am nañ fulla. Xam nga ndax dañ ne ñun suñu nguur kenn du ko yàq, dañuy noos, dañuy gunnaandaan, ku ko nar a yàq dañuy jëflante ak yow. Parce que Guy Marius Sagna bu demee bay xas ay syndicaliste, jom mi nag amul heure.
Y a problème.
Jom mi amul heure laa wax. Ña benn maanaam enseignant da daan dem marche, manifestation politique, ñu jàpp ko sax, Guy Marius ubbi làmmiñam. Ñaari muus dañ naan xeex, Guy Marius xool muus mu sokolaa mi, mu ne APR la bokk. Mu ne muus mu ñuul mi laay faral. Léegi Guy Marius moom moo wëlbati ko waat. Nee na moom syndicaliste yi lay xas, ñi nga xam ne ñoo cotisé seen alal, lebuñu ko, ñaanuñu ko, saraxuwuñ ko, du ay yokk négocier, ñoom ñoo cotisé, ñoo natt. Man dangaa bokk natt, ma bokk natt, su la borom natt ba ne woon kayee ba réer na, mënatuma laa fay, nga diggaale ko moom.
Police kay la.
Ñoo yey heure bii moom ñoo nekk ci dëgg, nañ waxante dëgg. Te heure bu baax bi ngay wax Amina, heure boobu baax. Ñoom Sonko ñi bi ñuy grève impôt domaine pour ñu yokkal leen, dañoo bàyyi ba décembre, nga xam ne heure boobu la ñuy dajale ji impôt ak yooyu. Ñu grève heure boobu. Demal laaj archive ñaata lañ ñu perte loo année boobu ci milliards pour xoj Abdoulaye Wade pour mu defal leen yii. Nga ne jàngalekat yi ñoom it duñ jaar même yoon. Foo ko ma waa ji mën a am ay 10 millions 3 mois, 10 millions, nga xam ne salaire am 3 mois yi 3 millions la war a doon, moom am na 10 millions ak 3 millions salaire yi mu def ci poosam. Suñ daggee fële Bambilor, ñu ne ye lii impôt, waa impôt yi domaine na ko moom suuf si, ñu ñëw séddoo.
Buñ daggee fële Sangalkam.
Moo tax
Impôt domaine moom. Littoral bi fii ma Fane Géejawaay, loolu ñuy jooy noonu naan Macky Sall da ko saax saaxee, mais nañ wax Macky Sall waa impôt domaine.
Filao.
Waaw, ñaata lañ fa am ñoom? Ñaata hectare lañ fa am? Nañ ko leeral.
Damay dox di dégg ay tur ci bande filao yi.
Merci, tur yooyu yëpp dëgg la de, dëgg la. Léegi Omar, moo tax man la Sénégal ñun ñu suufee ñi nii, ñun moom suñu deret lañ jaawale pétrole bi, moom lañ nar a muucu di ko neexale fonctionnaire yi. Ñun ñuy gën a ndóol, ñoom ñuy gën a riche. Te fonctionnaire yi lu ñu am, xam nga fu ñu koy dugal? Ci immobilier, tabax seen immeuble. Immobilier moo gën a néew, secteur bi gën a néew li créer emploi, immobilier la, moo gën a néew ci liy créer emploi.
Ah, man de dëkk
Bu réer mosuma gaa.
Parce que Sénégal boo ko tiimee, Dakar, man tiim naa ko ak avion.
I.
Waaw, boo ko tiimee da nga naan Dakar kenn kenn ñàkku fi. Immeuble rek ngay gis.
Parce que dafay rafet au fait.
Immeuble rek ngay nga xam borom immeuble yooyu suñ ko defoon ci beneen secteur dina créer emploi, di dugal dara ci dëkk bi. Te immeuble boobu xam nga lan la? Benn agence nga koy jox, fayee mu am commission, moom dagg wàllam, jox la sa wàll, nga tëdd di noos di ko naanaan. Loolu tamit lu ñu war a xoolaat la. Waaye mbirum jàngalekat yi, nañ ci rek lay feeñal seen décret bi, jox leen seen alal, moo gën. Nguur gi nag lii ñu commencé nii du dem de, yi fi tappale yi mënul continuer de. Xaalis réer na, ay décret réer na, loolu dafa mën a nekk. Dama ne ñoo yey nañ ko ci tegaat. Bu ñu def bac, bu ñu def BFM, bu ñu examen, bu ñu duggati sax ci classe yi tànk seen décret bi feeñul. Keesu natt bi ma kayee natt bi na feeñ. Léegi nag bu ñu demee ba jëmmi jamono li ñu waxtaanoon ak Macky Sall, ah, bu dee dañ koy continuer, ñoo xam. Buñ ko continuer wut, parce que Macky Sall moom jotoon naa yokk dara, ku baax la woon, mi ngi doon góorgóorlu ak moom. Ñii nag jéemuñu, puusuñ, paasuñ.
Waaw.
Ba ñëwee ba tey.
Moom mi leen daan yokkal, moom mi am lu mu def, góorgóorlu tuuti.
Waaw.
Soxnaam recevoir leen, ñu xaw a def tuuti ay affaire sax.
Waaw.
Ba xeex ko jotee, dafa am enseignant yoo xam ne dañu ne waa
Xam nga ñoo ko xeex. Mais yow Fatima, est-ce que yow xam nga kuy xaru day am confiance?
projet bi lañ.
Maanaam kuy xaru ji nii day am confiance, soo ko téyewul rek day xaru, parce que confiance bi mu am, man xaw ma dañ koy ubbil buntu àjjana bu koy séen, xaw ma nu muy demee noonu.
Seytaane moo koy miire.
Seytaane koy coxotaan.
Waaw, moo koy miire.
Jeex na. Léegi ñii bi ñu waree xaru ji, maanaam bi ñu waree dem rey seen bopp, dañoo jàkkaarloog Pastef rek, mel ne àjjana lañ jëm, def ay yam, kenn du dégg, koo waxal du la faale. Mais gis nga bañ dawee ba ne rëjëx, léegi ci lañ doog a yeew ne xaru baaxul.
D'accord, Moustapha Mbuub nee na naa ko tontu, nee na: Tata Fatima, réponds-moi. Ma question est: est-ce que ñun célibataires yi dinañu am jabar ci 5 ans Diomaye yi?
Duñu am, duñu am. Fuy jëlee luñ teg.
Mais yow Fatima.
Xale yi nañ la tontu.
Fatima nag.
Oui.
Fatima. Mais jàngalekat nag buñ xarul matt du baax na.
Ayca.
Nañ xar matt.
Ñoom Ñoom fi ñuy xare mat.
Waaye impôt domaine nag xam nga duñ xar matt.
Impôt domaine.
On peut domaine teg nga leen yeux nag, teg nga leen ice.
Damaa xam la ñuy am.
Bu leen duñu xar matt de, parce que ñoo ngi noonu di.
Mais Diomaye 17 ans la fa def de.
Ay cabinet ak yooyu.
Fatima.
Très bien.
Ñooy am ay
Waaye Fatima, baal ma.
Oui.
Yow demal xool enseignant bu def 17 ans ci enseignement bi, nga xool alalam, nga xool Diomaye bi def 17 ans impôt domaine, nga xool alalam rek.
D'accord, dama.
Gars yi ay këru maire Mousse dañu yor yow.
Ah mais.
Dina wax ba
Kaay leen ñu wax, mais non, kaay ñu gis nga nag, gis nga ay réew moo demee noonu.
Non, man waxuma ñu wàññi ko de.
Réew moo demee noonu, xoolal, réew moo demee noonu nag, nañ waxante dëgg.
Ci nan?
Ah non, réew moo demee noonu. Man am na ñoo xamante ni gënuma leen fuuf, te pourtant li may percevoir ak li ñuy percevoir bokkul, te xëy na sax ñoo ma gën a sonn.
Privé.
Waaw, mais kuy ma non, mais
Privé. Privé amul logique, mais public daa war a am logique.
Dafa war a am si dëkk bi. Gis nga tubaab ba mu bëggee développer dëkkam, dafa teg salaire minimum boo xam ne nii képp kuy liggéey mu xool ni dëkk bi yow nit booy liggéey di nga soxla loger wu, lii nga war a fay, di nga soxla lekk, di nga soxla naan, di nga soxla faju, di nga soxla lii, mu xam ne lii mu indi benn salaire bu baax de base. Bépp nit booy liggéeyloo, salaire bi nga ko war a fay. Léegi nag nit mën na kii.
D'accord, très bien. Amina.
Fa la dëkk fa la war a toll.
Xam nga man enseignant yi dama leen di ree, ñoom ak seen ministre bi. Parce que Abdourahmane Diouf, enseignant yi dañ koo jéppi ndax benn népotisme gi mu nekkee waa awla yëpp a ngi ci université yi. Mooy kii day Omar day wax ni Sine Saalum ne, waaye dégg naa université bu Ziguinchor waa awale fa fees.
Assane Seck.
Parti ba.
Awalee fa fees.
Ah, moom parti bi la délocalisé yóbbu ko ci université.
Ah, waa Awale.
Moom da leen tas ci université yi. Ba pare bi muy soogay falu da doon def tournée, fu mu dem toog fa diggee fa ndax étudiants yi nag professeurs yi. Ñëpp naan dafa dafa baax, voilà, il est ma sa bokkoon naa si vraiment naan il est au chevet des.
Dina baax, dina